Jërë ngeen jëfati ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk ya ca gën a fës, ñetti doomu aadama nag teg nañu leen loxo ndax dañu njort ni nag seen loxo kon dafa laale rek ca faatuk Lawbe Njaay, muy kooke ñu gisoon ca sortie autoroute à péage ba mu ñàkk bakkanam ca Diamniadio. Jamono ji nag ña nga ca garde à vue, ñoom ñetti ñooñu ca gendarmerie bu Diamniadio. Beneen ponk ci biir xibaar yi, 15 candidat yi doon tricher nag jamono ji ñuy wax ak yéen te ñu tegoon leen loxo, ñoom it mujj nañu leen a bàyyi, waaye du tee nag conseil moom disciplinaire bi nag dana def liggéeyam. Ka ñu ca tuumaal nag ab professeur la, nee nañ, boo xamante ne sax nag mi ngi doon jàngale ca cours privé Abdou Karim Mbacké, ab daara la, ab daara ju nekk ca Géejawaay. Jàngoro yi mbas meek tolluwaay bi tey ji, 20 doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan, mu nekk loo xamante ni lu jéggi dayoo la. 1045 ci doomu aadama ñoo am mbas mi lee tey jile. Wàllante googu ñu xamul nag kon mi ngi ci 939 cas grave it. Naka noonu jàpp leen ni kon ma ngay gën di yokk rek ci li ñu seetlu ci Ndakaaru nag, ñu ne daanaka rek mooy jël raw gàddu gi saa su ne ci limuk ñi amee mbas mi. Ñu jot a wérit daanaka booy xool dafa xaw a sax néew, 382 ñi ñuy des di faj ci kër docteur yi fi mu ne mi ngi ci 10 000 ak lu teg. Beneen ponk ci biir xibaar yi jëm ba tey ci li ñu njort ni laale na rek ak mbas mi, muy faatu gu bari gi fële moom ca sëg ya nekk ca diwaanu Ndar nag, nee nañ lañu fay denc ci néew bis bu ne jéggi na dayoo. Bu doon benn tey mi ngi ci ñetti, doublé na ba sax triplé. Loole nag lañu seetlu, ba tax na nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Ndar googee nag ña ngay wooteek rek wàllu. Responsable comité gestion yore wàllu cimetière yooyu nag, yëf yi sax daf leen a ëlëm, maanaam jàngoro ji ni muy lawee jamono ji ci réewum Sénégal. Mbokk yi, ponk yaa ngi ni, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram fàccee xibaar yi. Dale nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ñu doore ko ak ñetti doomu aadama niñ ko xewoon ci ndoxteel li ñu nekk def leen nag fi mu ne garde à vue, ndax dañu njort ni seen loxo daal dafa laale ak faatuk ki ñu naan Lawbe Njaay, mooy kooki ñu gisoon nag ca autoroute à péage ba ca boori Diamniadio, mu ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar. Fi mu ne nii nag ubbi nañu ab enquête. Abdou Diouf Diagne la ñu ci àndal.
Jamono ji ci lu soxal enquête bi ñeel faat gi nga xam ne dañu ko faat kii di Lobé Ndiaye, ñetti nit tegagu nañu leen loxo bu ñu sukkandikoo ci ab xabaar boo xam ne dafa jege lool dossier bi. Ki si njëkk nag ab sëriñu tariyaax la, fekk baax ca Caaroy Azur ci banlieue bu Dakar. Suñu sukkandikoo ci enquête bi, ki nga xam ne dafa faatu bi ñu koy mujjee gis moom moomu la amaloon rendez-vous. Bu ñu sukkandikoo ba tey si suñuy xabaar, ñoom ñaar ñi xamante woon nañu bu yàgg. Sëriñu tariyaax boobu nag daf ko daan faral di ñaanal lu bëri. Ki ñuy xibaar dañu xamal ne sax soxna si nga xam ne nag dafa ñàkk bakkanam dafa ubbi woon beneen place ca Diamniadio, demoon ci sëriñ boobe nag ngir di sàkku ay ñaan ngir liggéeyam ba foofa mën a dox. Ñaareelu nit bi nga xam ne dañ ko cee tuumaal moom nag nee nañu mooy chauffeur bi nga xam ne moom moo doon dawal oto bi sànni néewu Lobé Ndiaye fële nga xam ne mooy ca pôle urbain bu Diamniadio. Ñetteel bi nag dañoo jàpp ne moom loxoom setu ci. Lan moo waral nag ñu daal di koy faat ba léegi ni nag amaguñu ay xabaaram. Bu ñu naan agression la, ñi naan sacrifice la, mbaa siif goo xam ne dafa mujj si bakkan wadd. Enquête bi képp moom moo ko mën a leeral jamono ji.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Abdou Diouf Diagne, àndoon cee nag Ahmadou Bamba Samb. 15 candidat yi doon tricher ca lycée bu Pekes nag ba ñu jàppoon leen yóbboon leen rek fi mu ne gendarmerie mujj nañu leen sax bàyyi, ñoom fukki kon candidat yooyu ak juróom doon def rek candidature libre ci wàllug baccalauréat bi. Waaye nag du tee conseil de discipline bi moom dafay wéy di def liggéeyam, ndax loolee jaaduwul. Ki ñu njort nag ne moo nekk ca gannaaw, maanaam dimbali leen ca yëf ya, nee nañ ab professeur la bu doon jàngal, buy jàngale ba tey sax ca cours privé Abdou Karim Mbacké bu nekk ca diwaanu Guédiawaye. Inspecteur d'académie bu Thiès bi nag, ni ñu ko waxee rek, conseil de discipline bi faaw mu def liggéeyam. Cheikh Anta Diop Seylatir.
Ginnaaw ay waxtu bi ñu leen dégloo, élèves yi ñu tuumaloon na dañ doon tricher, ñu jàpp leen fii ci Pekes. Ñu nekkoon ay candidats libres, 15 la ñu woon, 14 di jigéen, kenn rek moo ci nekkoon góor. Ñu nekkoon garde à vue ci poste bu gendarmerie bu Pekes. Kii di chef de poste bu gendarmerie di adjudant Insa Gueye.
Nee na li tax ñu bàyyi leen, dañoo jot ndigal ci procureur bu tribunal bu Tivaouane. Waaye nag dossier bi defar nañu ko ba jébbal ko procureur. Ki nga xamante ni sax moom moo sokki woon mbir yi di benn professeur bu ñuy duppee monsieur Diaz, nekk professeur ci benn collège privé bu nekk Géejawaay. Moom de jamono yi dafa daw, waaye nag takk der yi ñu ngi koy wër. Xibaar yi nga xamante ne sax am nañu ko, nee nañ moom moo jëloon candidat libre yi, jële leen Géejawaay, indi leen Pekes, utal leen kër, dalal leen fa, luye ko. Bi sujet yi génnee nag, élèves yooyu ñoom ñoo ko jox sujet yi, mu corrigé ko, jaarale ko seen téléphone portable ci WhatsApp ngir élèves yooyu mën koo jël. Bi ñu ko jëlee nag doon copier, ci la leen surveillant yi gis, jàpp leen. Waaye kii di inspecteur d'académie bu Thiès di Pape Baba Diassé, bi ñu jokkoo ak moom, nee na conseil disciplinaire bi daañu daje ci lu gaaw, fas yéene càmbar mbir mi ngir fas yéene ci indi ay sanctions jëmale ko ci ndongo yooyu doon tricher.
Ma ngoog, ñu koy jaajëfal Cheikh Anta Diop. Ñu waxit ci étudiants yi nga xamante ne nag ñoom ñoo doon xiifal ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, door nag xiifal gu metti ngir rek ñu bàyyiwaat leen ñu delluwaat ci amphi, gannaaw ba université ba jëlee dogal nag ci dàq leen, ndax rek nee nañ fitna gënu doon yee ca daara ju kawe jooje. Ñu ne nag ñoom ba nëgë ni nag ñu ngay weddi, ndax loolee ñu leen di tuumaal laale wuñ ci dara. Naam sax am na ab bataaxal bu ñu bindoon daal, recteur doon jéggalu ci lu ni mel. Te it ñu seet nu ñuy lalee waxtaan rek ba ñoom ci seen jëmi bopp ñu mën a delluwaat ca daara ya. Waaye tey mu mel ni xiifal gën a doon xiifal it daal di nañ cay dellu gannaaw. Li ko waral nag, seeni avocat ñoo ko sàkku ca ñoom, ndax jamono ji nag ñi ngi dox ak di wax, di xool rek nu ñuy fexe daal ba lépp mën a teguwaat ci yoon. Naam it gisoon nañ ne chambre administrative bu Cour suprême foofu it yeggoon nañu fa ngir rek ñu neenal dossier boobu lay fësal ni dañu leen a dàq, ndax ñoom ba nëga ni niñ ko waxee étudiants yi ñu ngay wéy di weddi. Ñu des ba tey ci daara yu kawe yi, dem ba fële ci université Alioune Diop bu Bambey. Étudiants yi nag ñoom it la ñuy bañ rek mooy ay daan yu tegu ci seenub ndodd, ndax dañu leen jiiñ ne dañu doon perturber, maanaam daal di nekk foofu rek di def naka su dul noonu, lëj la witt nag la jël seeni morom ba mënuñoo jàng. Loole nag ñu bëggoon ko def it ci examen yi nga xamante ne yu UFR yi la ñooy nag examen. Ñu ne comme danoo taxawoon rek ngir perturber ko, kon ñoom dana ay daan dana tegu ci seen kaw. Ñoom nag ña ngay teel a yëglu sax balaa daan yooyee di yegg si ñoom étudiants yi. Ñu ne nag duñu ko nangu benn yoon. Babacar Diouf lañu ci àndal.
Bukki bi màttoon étudiants yi ñu dàqe ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru mu ngi bëgg a ngëpp étudiants yi ñu nemeeku ne danoo bokkoon ci ñi doon yàq examen yi nga xam ne ñu ngi ko doon def ci UFR économie ci université Alioune Diop bu Bambey. Wante fii ci Bambey moom, coordination des étudiants ne duñu ko bàyyi benn yoon.
Bi mu ngi ñuy buntu xataal di ñu jox ay convocation pour le lundi à 9h dans les locaux administratifs de l'UFR Écomige, mais amul luñ ci tiit, amul luñ ci ragal. Mun fa am parce que balaa ngaa daan nit, am foo ko daanee, am loo ko reproché, mais amul benn reproche bu ñu mën a defal. Ñoo ngi nag di def di wër média yi, di ñuy jaxaseeg àdduna bi, di ñu jaxaseeg sénégalais yi, mais di wax ne loolu mënut a prospérer parce que étudiant Bambey fii, ku ko xam xam ne nekkul ci ay violence, nekkul aussi ci ay sabotage. Kon loolu peine perdue la.
Assane Ndour mi di président bi ak ay moroomi étudiant am ne université Alioune Diop bu Bambey, kilifa yi am nañ leneen lu nu war a mën a def lu dul topp ci étudiants yi di leen noggatu.
Université bi dañu mën nañu wax ne c'est une université à problème, fépp ay métti. Dafa am problème pédagogie, dafa am problème étudiants yi. 4 mois yi nii ñu nekk campus 2, campus bu ñu nekk nii, 4 mois yi nii wala plus amuñ ndox, 3 mois boobu ba tey ay fondement la, ay gas dañ fay gas, gas gi sax ay garab ñoo ngi ciy sax.
Ci wetu jafe-jafe yi ñu am ci wàllu amphithéâtre ak salle de cours, étudiants yu Bambey yi am ay jafe-jafe yu baree bari ci seen campus social bi nga xamante ni fa la ñuy dund.
Ñu wax nag ci mbas meeg tolluwaay bi tey jile, 20 doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan. Mu nekk loo xamante ne nag xam ngeen ni ma ngay wéy di yéeme bi yëpp jàngoro bi yëpp mbas. 1045 ñoo ko am niki tey jile. Ci lim googee, 939 ay cas communautaire lañu, 619 nag cas yëpp nee nañ ci Ndakaaru la féete, 320 féete nag ci Diwaan yi ñu jot wér nag tey jile ba ñu leen xayma 382 ñi nga xamante ni ñu ngi ci kër docteur yi mbaa boog ci seen i kër ñu di leen faj ci CTE yi wala kër docteur wala ci seen i kër, toll na ci 10,003 yu teg kon 800. Démb nag ci àjjuma ji 42,902 ci doomu aadama ñoom ñoo jot a ñàkku. Ñu des ba tey ci mbas mi ak ni ñu ko nemmeekoo. Xam ngeen ni nag fan yi bakkan yi rot bari na, daanaka sax mënee su ko xayma. Li ñuy wax hôpital rek ak mbas mi xëy na la ñuy dégg, waaye nag li ci biir kër yi moom kenn mënu ko wax. Seetlu gi ci sëg yi genn la la ñu fay xëy di rob doy na waar, yéem na sax ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir sëg yooyu di ko toppatoo, mbaa boog sax ñiy gas bàmmeel yi fële ca sëg yu diwaanu Ndar. Lu ni mel nag lañu nemmiku ba tax na ñooñe nga xamante ne sax ñoom ñooy toppatoo lépp lu soxal sëg ya nag ña ngay am xel ñaar ci maanaam ñiy faatu. Ñu jàpp nag ne dara waralu ko rek lu dul jàngoro yi mbas mi ñu ne sax ca la. Ousseynou Diop.
Jamono jile li ñu nemmeeku ci armeel yi mooy ñiy faatu dafa bare. Covid 19 la waaw wala déet, ñu ci bare nag mën na ci joxe tontu, waaye ñoom li ñu gis mooy jamono jile mbir yi dafa gën a takkarnaase. Marmiyaal ñu dem fa, Massamba Diaw lañ fa fekk, ñoom ñooy saytu lépp lu jëm ci wàllu cimetière yi. Nee nañu ñoom li ñu gis jamono jile daf leen tiital.
Léegi dafa bëri, même moom mii di gas démb mi ngi may wax man de dama tiit ndax luy dugg si almeer yi ci fan yi bëri na trop. Waaw, démb mi may wax loolu. Bëri na trop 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 trop, presque lu ma kiyagum daal bu nu commencé bu nu tabaskee ba pare lu mat 20 personnes, lu mat 20 personnes daal dugg nañu.
Benn bërëb di Ceem ak Càkka Njaay, Masaw Mbay lañ fa fekk, bokk ci ñi nga xamante ñooy saytu bërëb bi. Moom sax ci jàngat bi mu def mooy ni bu fekkoon ñaar ñoo daan faatu par bés, léegi ëpp na 10 ci la ñuy rob.
Jamono ji moom dana xaw jaaxle lool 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 par rapport ak jamono yooyu passé, parce que jamono ji dina xaw jaaxle, dégg dafa si bëri trop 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 trop, parce que dafa njëkk ay ñaar, ñetti, ñeent, léegi da nga toog nii ay 10, 15 oto di la romb, 10 par bis, ça par bis, ça neuf, ça sept.
Askan wi sax ñoom it di ci joxe seeni xalaat, gis ni sax mbir mi dafa gën a takkarnaase. Ibrahima Niang la ñu daal di dékk suñu micro, moom ci gis-gisam ay mag yu bari nga xamante ni xamoon na leen daal nañuy faatu.
Loolu am na, loolu am na. Man kay dégg ma ne sama genn wàllu waajur yëpp mbas mi yóbbu na leen, genn wàllu waajur yëpp mooy dëkk kër boo gis mbas mi am na fu mu.
Mu mel na kon Covid 19 bi war nañu jël yeneen i matukaay ndaxte ñay faatu jamono jile bare na. Lu ci mëntam am askan wi ñu ci bare duñ ci nangu yiy yàbbi.
Mangook ña ngay xel ñaar daal ci faatu yooyu, naam sax du ñu ne dëgg Covid la, waaye ñoo ñuy féetee ci armeel yu Ndar moom loolee lañu njoxtu daal ndax doy na waar. Hôpital Abass Ndao bu Ndakaaru nag fi la ñuy daal di delsi fii ci Ndakaaru, yegg ba ci kër docteur boobee xool nag ni ñuy taxawee rek ñi amee mbas mi. Ñu ne nag foofee ña ngay def kéemtalaay kàttan, rawatina ak lal yooyu nga xamante ni ay lits réanimation la ñu nee nañ nag la fa nekk daal dal na xel bu baax a baax. Kon mu mel ni yorin wa jaar na yoon ba ci yeneen jàngoro yi tamit, naam période mbas la ñu nekk, waaye nag yeneen jàngoro yi mënee su leen a fàtte ba tax na ñu féetee ci Abass Ndao ñoom it ñu ne ña ngay def seen kéemtalaay kàttan. Mamadou Fall lañ ciy àndal.
Abass Ndao di bërëbu fajukaay boo xamante ni niveau 3 la am ab CTE ci ñetteelu wàggu Covid 19 gi. Daanaka sax mu nekk bërëbu fajukaay bu ëpp ay lalu réanimation.
Fi mu toll nii ñu ngi am 16 lal. Si 16 lal yi, juróom-ñaari lal sauvetage la. Donc si lal sauvetage yi, ñi nga xam ne CTE yi nekk Sénégal ñi si ëpp capacité si lal sauvetage ci lañ bokk. Donc loolu aussi si temps bu record.
Boo dee xool yorinu Covid 19 gi, li mu laaj moo di organisation bu mucc ayib, rawatina nag bu fekkee yeneen i jàngoro nga koy gérer.
Li ñuy gis ñun ci SAU bi bëccëg comme guddi, nit ñi bare nañu, ñi ngi ñëw consulter wu, parce que nit ñi symptôme bu ñu mënta sentir dañuy dem hôpital, te taux bi gën na yokk, que ça soit en hospitalisation que en consultation.
Ku wax yeneen i jàngoro yu ñuy nemmeeku, saytu bi lu ñuy gaaw a def la. Médecin bi jàpp ni ak yomb sax ñu daal di xàjjale Covid 19 ak lii di crise asthme.
Temps feebar yooyu ñu ngi ñëw ba léegi, mais Yàlla def na am nañ scanner boo xam ne mu ngi daw bés bu set, guddi ak bëccëg, waxtu yëpp.
Dana tax ñu mën a jël en charge feebar yi am Covid ak ñu amul Covid. Am nañ asthme, am nañ yeneen feebar.
Hôpital beeg pression bi, waaye teewul Abass Ndao ngi doxal yëf yi ci yoon. Yeneen i jàngoro yëpp yi fay ñëw daañu leen jël en charge.
Pathologie yi am mooy maanaam mbiru diabète, maanaam mbiru ñii di amee goitre, mooy maladie endocrinienne yi, ñii di amee problème tension, ñii di ñu ngi ñëw, ñi war a opérer, ñi am problème bët, ba léegi ñoom ñu ngi ñëw.
Mer ba futt lool ci comportement yeneen sénégalais yi nga xamante ni nangoo ñu respecté li nga xamante ni moo di mesure barrières yi. Directeur hôpitalu Abass Ndao ngi yëkkati kàddu jëm ci ñoom.
Mbiru tarixa du mbiru parti politique, du mbiru gouvernement, mais mbiru ku si nekk la si ñun. Nag nañu jàppale waa Kër Docteur pour que ñi nga xamante ne malgré mesures yi ñu jël yëpp, mbas mi dal na leen, suñ ñëwee ñu mun leen toppatoo.
Ma ngoog, mbas moomu nag ñàkku kepp ci pexe jamono ji taskatu xabaar yi nag jaarale ko rek ci SYNPICS mi nga xamante ne nag daanaka booy xool moo leen njaboote syndicaliste yi nag am na ab unité de vaccination boo xamante ne ñu ngi ko teg fële nag ca Maison de la Presse. Liñ ci jublu rek moom mooy fexe ba taskatu xabaar yi, moo xam techniciens yi, ñëpp ñu yëngu ci wàllu média nag ñu mën a yegg ñàkku ji te duñu sonn, ndax ku ne xam na ni barab bu ñàkkukaay léeg-léeg boo demee nag da nga fa toltolaan ba sonn. Leeral yeeg Fatou Bintou Konté, Pape Sangone Mbaye.
Ca fajarteel la ñu ñëw ndànk-ndànk, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo di taskatu xibaar yi, techniciens yi ak ñeneen liggéeykat yi nga xam ne ci média bi la ñuy yëngu. Amalal leen benn unité de vaccination boo xam ne ñoo ngi ko installé fii nga xam ne moom moo di Maison de la Presse, ndax dañoo jàpp ni ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy journalistes yi le, ñi ci ëpp dañoo nekk ñoo xam ne ay vecteurs de transmission de la maladie la ñu. La ko waral mooy di dañuy déplacé wu lu bari.
Nañu journalistes yi tey ci mbas mi nii, journalistes yi ñoo ci gën a exposé wu. Gis nañ ci première vague bi ak ci deuxième vague bi amoon na ay mesures de restriction. Ñu bëri, presque population ñu bëri dañoo nekkoon seen kër di liggéey. Am na ñoo ñu bëri presque duñ doon génn sax, mais n'empêche que journaliste dañ doon génn di information, di informer population bi. Te képp ku génn moom, forcément tu es exposé.
Ndax journaliste fu nekk la ñuy dugg, fu nekk la ñuy dem pour am information, mettre ko à la disposition ci public bi yëpp. Donc ñu vacciner leen def di loo xam ne lu am solo, baax na trop.
Bu ñu xoolee troisième vague bi sax nga xam ne jamono ji ma ngay def ay jéey ci dëkk bi lee, li nga xam ne moom moo di presse bi it dugg na fa.
Ndax xam nga troisième vague bi presque y a certains organes de presse ñoo wax ñu certains presse ñoo journaux yi ñoo xamante dañoo ne presque une cinquantaine de journalistes dañ leen infecté. Donc c'est des gens yoo xamante dañoo exposé ci mbas mi.
Mu di nag initiative boo xam ne initiative bu ñu rafetlu la, ndax presse bi dafa nekk moyen de sensibilisation boo xam ni dafay mën a jàppale askan wi ñu mën a dem ñàkku ji.
Ñun en tant que professionnel de la communication dañu am wàll ci mbir mi, c'est-à-dire que comme dañu bokk ci communication bi ak sensibilisation bi, journaliste yi bu ñuy vacciné wu dafa am exemple bu ñuy renvoyer nit ñi.
3 fan nag li nga xam ne moom moo di presse bi nekk fii ci Ndakaaru dana am opportunité nag vacciné wu ci lu yomb ba dee.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Fatou Bintou Konté. Ñu wax nag ci jàngoro yi sibiru, ndax xam ngeen ni ñu ngi dëgmal nawet sibiru nag day faral di bari, moo waral campagne chimio prévention bi jëm ci fegu ci sibiru nag ñu daal di koy tàmbali, lancé ko ni ki démb nag ci àjjuma ji ca diwaanu Kaolack. Loole nag ñu jagleel ko tout tànk yi nga xamante ne toll nañu ci 3 weer jàpp 10 at. Li ñu bëgg it mooy fexe rek ba la ñu amoon atum 2020 lu toll ci 5030 ci cas de paludisme, loolee nag ñu wàññi ko bu baax a baax. Kaolack googe nag ñu gis ni it mbas ma ma nga fay defi giraawaali, waaye lu mu ci mën a doon rek daañu boole ñaari xeex sibiru xeex mbas ma foofee ca diwaanu ko Kaolack. Pape Mbaye Diawo lañu ci àndal ak Faly Gueye.
Campagne bi jëm ci aar xale yi ci paludisme daal di door région bu Kaolack nag ñu am ci at mi 5030 ci ay malade du paludisme. Ki ko xamle di médecin chef régional bi, moom nag mi ngi xamle rek ne campagne bi bokk na ci li nga xamante ni moo mën a aar xale yi ci sibiru.
Ne xale yooyu sibiru daf leen di faral di sonal lool, te fi mu leen di gën a sonalee mooy ci période bi, maanaam ci période nawet. District Kaolack mooy district bi nga xamante ne fii la sibiru bi gën a taree ci biir région de Kaolack. Boo jëlee 100 cas de sibiru bu am ci biir région bi, 70 yëpp fii la ci biir Kaolack.
Campagne boobu nag di tàmbali ci waxtu woo xamante ni région bu Kaolack daal dina ñuy am 405 cas de Covid 19, médecin chef régional bi di dalal xel yi.
Ñi ngi amalee campagne bi ci biir contexte mbas bi, te loolu depuis daaw la. Loolu tax na ba dañ ci boole ay jumtukaay yoo xam ne pour respecter mesures barrières yi la.
Juróom-benni nit ñi nga xamante ni ci 2020 bi dañoo ñàkk seen bakkan ci paludisme, préfet bu Kaolack jàpp ne loolu dafa bari ba tax muy woo parents yi ñu indi seen doom yi ci structure sanitaire yi.
Li waral campagne bi mooy aar xale yi ci sibiru, aussi wàññi xale yi ci faatu, surtout ci sibiru ci période bii ñu nekk, période bi nga xam ne mooy période du nawet. Surtout nag di ñaax jigéen ñi ñu indi xale yi ci poste de santé yi.
Campagne boobu nag ci ñetti pàcc lay am. Loolu liñ ci jublu rek mooy jiima aar xale yi ci nu mu gën a bare.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Dañuy yegg ba fële nag ca Thiaroye sur Mer ak soxna yooyu nga xamante ne nag ña nga bootu ci kuréel duppee ko pencum jigéen ñi. Soxna ñooñu, soxna yooyu nag tey dañu leen dooleel bu baax a baax ci seen liggéey, lépp aju nag ci soppar ñi li bàyyeekoo ci géej gi ci jamonoy mbas mi ñu nekk. Nag liñ ci jublu mooy gën leen a dooleel ci seen liggéey, ndax ku ne xam na ni mbas mi bari na ay liggéey yu mu gàllankoor. Ki leen ci dimbali nag di Business Drivers for Food Safety, ab kuréel la guy jàppale soxna yi ca Thiaroye sur Mer. Ibrahima Kane, Asmalik Diop.
Ci barab bi ay soxna di yëngu ci wàllu transformation jën yi, mu di activité boo xam ne soxna yu bari dañ ci yëngu, wante yenn saa yi condition yi lu jafe lay doon.
Ñàkk xëy na hygiène bi ñu war a am ñu ngi ci sax, mais dafa des. Comme ñoom dañoo ñëw pour pousser ñu pour loolu am ba ñu mën a valoriser suñu produit, war nañ ko emballer, war nañ ko bag yi ñu koy defee war na sell. Yooyu yëpp daf ñoo xaw a manqué. Kuñ ci jàppale aussi ñu jël, parce que set ak sellal moom toujours ci wàllu transformation daf cee war a am.
Kaaraange, rawatina set geeg sell gi ci wàllu ñam yi, doon na lu soxal ku ne fii ci barab bi, rawatina ci jamonoy mbas mi ñu nekk. Bokk na ci lu sabab atelier bi ñu amal ak soxna yi di transformer jën fii ci Thiaroye-sur-Mer, mu di initiative bu projet Feed the Future Sénégal, BD4FS di ko doxal.
Barab bi ci dëgg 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 buggee wuñ ko woon nii. Wàllum set bi daal am na lu bari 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 lu des ci fii ci situm pencum Sénégal. Suñu waxtaanee ci jafe-jafe yi, ñu waxtaan ci ni ñuy def ba saafara ko, ñu bind suñu benn plan d'action.
Ay waxtaan ci wàllu set geeg sell gi, rawatina kaaraange ci ñam yi, bénéficiaires yi di ko rafetlu bu baax a baax.
Set dafa am lu muy def ci dund ak doomu aadama. Kon tey bu ñu demee ba dajeek partenaire bu mel nii tey, mu gunge ñu, di ñu tàggat ci wàllu sécurité alimentaire, mais surtout au moment bi nga xam ne dafa coïncider ak le troisième vague Covid bi tey, du ñu def lu am mbégte.
Ak seen partenaire mu di BD4FS, soxna yi ne ñoom nag umpalewu leen benn yoon ne ñam yi dafa war a ànd ak set ak cell, te ci loolu ne nañ dinañ def seen kéem kàttan ba lu ni mel duñ ko réere mbir benn yoon.
Ñu koy jaajëfal Ibrahima Kane. Lii nag Balai du Sine la ñu ko duppee. Bu nu ko déggee nag, ab kuréel gu sosu la, ña ca nekk nag ne dara taxu leen a jóg rek lu dul jëlee fa équipe municipale ba fa nekk jamono ji, ndax nag dafa dugal kon commune ba ci ko guuta, ndax boo xoolee 10 at yu mujj yëpp nag ay jafe-jafe képp la ñu nemmeeku ca commune boobee. Naka noonu it ñu gis ni commune ba sax ci jëmmi boppam daanaka la waroon dugg ci koppar dara duggul. Coordonnateur ba Moussa Mbassa Sarr la ñu koy wax, moom moo jiite mouvement ba, jaare na ci porox ndollu loolee nag ngir wax ni dafay samp ndëndam sax ci woteek gox goxaat yi ñu dëgmal. Leeral yeeg Aminata Goudiaby, mbaa sax ñu déglu ko ci micro Aminata Goudiaby.
Il faut que fa waa Fatick xam ne ñi dëkk Fatick bëgg Fatick, Fatick jaxal leen lu ne, jóg nañ pour jëlaat seen dëkk en main, defar ko, joyanti ko balaa muy tardé. Loolu waral ñu ne tey il faut que ñu wax Fatick yëpp xam ne ñi war a wax wax nañ, dañ wax nañ, ñi dëkk ci dëkk bi moom dëkk bi bëgg dëkk bi xam dëkk bi wax nañ. Ñun waa Fatick dañoo fal maire bi fi nekk, mais li ñu seetlu mooy ci 10 at yi nga xamante ne moom la toog ci mairie bi, day gëmloo Fatick waaye ne leen chaque fois day taafantaloo ne mairie Fatick amul xaalis, kon moom mënul liggéey dara. Te ñun ñëpp ñu xam ne la commune de Fatick ñu ngi ko Créé en 1917, ci 2017 bi am na 100 ans. Kon Matar Ba bu yoree mairie Fatick ci diir bii dinaan Fatick amul xaalis, donc amul pexe lu dul di yaakaar état bi, alors que Fatick am na xaalis. Ñun yàgg nañ ci mairie bi, def nañ ci plus de 10 ans, xam nañ les capacités financières de la commune de Fatick. Le balai du Sine moom la jeunes yi nekk suñuy gannaaw créé, parce que ils ont compris, ils sont conscients de la situation, xam ne dëkk bi fii mu toll nii, ñoom buñ ci jógul, bu yàqoo ñoom lay yàqul. Mairie bi aussi, ñi fi nekk bëggatuñu leen, soxlaatuñu leen ko, nu ñu leen di def? Dañ leen di bale.
Tàggat yaram laata ñuy tàggatoo ci tënk, maître Augustin Senghor nag kon dana jàmmaarloo rek ak Madi Touré ci fauteuil boobu ñuy yóotu. Moom maître Augustin Senghor bëgg dellu toogaat ci siège fédération sénégalaise bu football. Moom Madi Touré nag nee na du ko bàyyee. Naam, ab consensus amoon na, déggoo ci ñeenti candidats yi, ñu xàllal ko yoon mu mën a dem moom kese. Moom nag nee na bokk ca tey, bokk ca ëllëg. Moom Madi Touré moom sax, ci fàttali, gis ngeen ab nimmiku bu mu doon def rek di jano ak mboolem acteurs yi yëngu ci wàllu football, di leen wax rek mbébét bi nga xamante ne nag am na ko. Mbébét bi nag du leen lu dul bëgg a doon moom it njiital fédération sénégalaise bu football, bëgg a indi xam-xamam ak lépp lu mu mën ci wàllug football. Am na njortu nag ne 7 fan ci weeru août, bés bu ñu fa yeggee nag, ak coppite gu rëy dana am ci fédération sénégalaise bu football. Mu ngoog, ci kàddu yooyu la ñuy jeexalee, mbokk yi. Sant leen, gërëm leen bu baax a baax, yéen ñi fare woon ci machine bi ak ñu jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Rédaction bi dina fi teewaat ci yeneen jotaayu xibaar. Ñu leen di ñaanal kenn dalug jàmm te di ko sàkku ci yéen.